Bu ñaaw bu ñàkk fayda boobule te duggewuñ ko xel, gisuñu ci benn njëriñ, gisuñu ci ñu am maanaa ñoo xam ne ci réew ma ñi ñuy roy ñuy watoo noonu, réew mooma ña fa gën a am solo gisuñu ñu di ko watoo, lu dul ña fa gën a ñàkk solo rek ñoo koy def. Yéen a ngi dégg? Loo ci gis rek day tàmbali nit ñi di ko miin, di ko miin ci bëti nit ñi ba mu juddoo si doon dara, ba loolu mooy soppi aaday réew ba réew ma amee beneen aada. Fi mu nekk am na yu bari yoo xam ne ñenn ñi moo leen ci xëcc, ñenn ñi touriste yi ñëw jaxasoog ñun te bokkuñoo ñun diine, bokkuñoo ñun aada, bokkuñoo ñun lu nu gëm. Bu fekkee ne li ñu wax ne moom la ñu gëm mu ngi ci ñun, am nañu civilisation boo xam ne bu am solo la, boo xam ne benn féete wu ko kaw. Ñun bu ñu seetee sax ci télévision yi, Nigérians yi ak ñoom ñu dendal ñëpp, ñu gis seen tenue yoo xam ne yu am maanaa, yu am solo la, ñu am ci fulla, am ca fayda lool, nga xam ne seen cosaan la, bokk na ci personnalité bu mat. Ndax nit ki am xel ba ñu la roy sax, waaye li baax lay roy, li am njëriñ. Waaye bokk na ci li ñàkk solo li wane ni nit ki ku déraciné la, li français yi di wax enracinement ak ouverture bokkul ak déracinement. Déracinement maanaam nit déjji ko dem, koo xam ne fàtte nga sa démb, fàtte nga sa melo, sa lenn yematul fam newoon démb. Tubaab yi seen bopp am nañu ñoom complexe de supériorité boo xam ne du ñu bàyyi mukk seen aada fekk suñu ci suñu aada, ndax ñoom borne nañu ci kanamu ci kaw, defe nañ ne seen civilisation rek mooy civilisation. Li ñuy wax dialogue de civilisation dañ koy wax théorie nii rek, waaye gëmuñu ko, parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom féete nañ ñu ko féete kaw goo xam ne lépp lu jóge ci ñoom loolaa am solo, loolaa baax, loola la ñëpp war a roy. Ñun nag lépp lu ma amee baaxul dañ ko war a wocc roy leen. Jullit bi nga xam ne jullit dëgg lañu nag ñoom te gëm nañu ne lépp lu rafet ci lislaam la bokk, dañuy ngoy ci seen aada yi jullit yooyu ba dañ ko bàyyi mukk. Dara lu caaxaan gi ñu ko tax a bàyyi mukk ci àdduna. Yére ci boppam sax dëgg la amul solo, amul solo, am na solo, ndax am na lu muy tegtale, ndax nit ki ay cëram, doxinam, waxinam ak colam yépp dana nu tegtal, maanaam li ñuy wax mentalité, dana nu tegtal la mu bëgg ak la mu naw ak la mu ak la muy roy. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, képp ku niru nirulu ay nit bokk nga ca ñooña, yaa nga bokk ca ñooña ngay niru nirulu, ndax jàpp nga ne ñii ñoo la gën, ñoo la féete kaw, ba ci seen col lu néew lay doon, te li ci gën a bari ci ñi ci soppiku ci xale yi lay doon, jeunesse bi ci lay faral doon. Buñ gisee ni itam daanaka comme xale yi ñooy ñi gën a woyof fi xel, ndax daanaka xaleel moom li ñuy wax toppandoo, imitation, ci la ko Yàlla bind. Lu mu gis rek te naw loola wala loola yéem ko wala muy lu kéemaane ci moom, dana ko gën a niru. Ba tax na jàngalekat yi ñu am melin ci ba nga xamee ne dëgg-dëgg pédagogie dafa amoon, jàngalekat yi di am formation yu doy sëkk, dafa am yu bari yoo xam ne dañ ko fullaaloon, ndax li muy def ci xeli xale yi ak li muy def ci seen bopp. Ñu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp ñoo ëpp personnalité ñi leen di jàngal. Ñi leen di jàngal ñu ci bari itam ba am découragement ba defatuñu lekkoon dul gagne-pain. Sëriñ si ci seen bopp itam, ñi nga xam ne ñoo waroon di yeete, ñu di leen roy, ñuy waare di jàngale, ñoom it la ñu nekkoon doye di gi ñoom it dugg leen ba ñu sëñ ko fële ci àll ba. Ñoom it ñu roy ñu dul sëriñ, ñee leen ba ñu bëgg a dugg ca la ñu nekk. Bi nga xamee ne nag léegi docteur bi daan faje moo tawat ba mënatu la faj boppam, malade yi ñu doon faj fu ñu jëm? Naka jekk àdduna gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñett nit sax bu ñu àndee nañu jiital kenn, ndax ko amul kilifa kat jinne sa kilifa. Wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum ani sabili. Boo gisee ñu ne toog ak sëriñ si mag si Moo ëpp naafila, moo ëpp tuyaaba sarxe, moo di delloo si gi muy delloo sa xol ci Yàlla, fóot gi muy fóot sa xol ba nga dellu si am yeneen melo, rëccu lu bari, fas yéene def lu bari, amaat beneen ku loolu la doon jëriñ. Moo tax ñu daan wax naan sang day sange, wàllu yi day wàlle. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne sëriñ bi mënatu laa jëriñ dara, mën ngaa nekk ak moom 10 at doo gis ci moom loo naw looy roy, moom ci boppam sax am na foo ko tanee ba nga yab ko wala nga xeeb ko, mënatu laa jëriñ dara, mënatu laa jëriñ lenn. Bu boobaa nag mooy sàmm yi nelaw nañu te bukki yeeg till yi lekk xar yeeg bëy yi, ñoom ñu ngi ne jonn di fëkkee di reye. Loolu mooy li am ci jamono bii ñu toll. Waaye day am nañu responsabilité yoo xam ne ndax képp nit ko ci xam ne yow kenn rek nga yilifoo kenn, yilifoo sa cër yi te daañu ko laaj ëllëg. Fekkee ni yow ak soxna wala ak sa doom rek la, ñooñu nga yilif te daañu la laaj seen responsabilité ëllëg. Bu fekkee nag ñaari nit ak ñett aju nañ ci yow te waxuloo leen dara, bu ëllëgee boo ñu layoog yow yooyu la, ndax daañu ne la nun kat ba nu seetee ba suñu bopp doyunu, nu walbatiku ci yow, jàppoon nañu ne yaa nuy jaarale ci yoonu jub, lépp lu ma deful nag jàppoon naa ne yow dafa warul, ndax bu waroon nga wax ma ko, bu waroon wala ma waroon koo def nga wax ma ko, ndax yow laa jiital di la seet di déglu sa ndigal. Bu boobaa ki waroon a digle te diglewul lu muy wax, ki waroon a wax war a leeral te defu ko, ana lu muy wax? Du am wenn lay bu muy lay. Bu boobaa yàqute bari. Bu nee nag ba tey taalibe yi yàpp nañu sëriñ si ba ñoog ñooma niroo lu ñuy def, fu ñu toog la ñuy toog, nañu toogee la ñuy toogee, ci sëriñ si lañ ko gisee. Ndax nit ki nam lay wormaale, dafa lay gis xam ne yow mii niroo bokkul ak moom, am na loo ko rawee fuuf te loole bëgg na koo am, te yaa ngi taxaw ci jëriñ ko ci loola le, xamal ko ko ci, mu xam ne yow mii kat jaxasoog yow mën na maa soppi wala mën na maa jëriñ wala mën na maa defal loo xam ne mënul ma ko sama bopp. Bu boobaa fa nga xamul la teg du fa teg boppam, ndax dana xam ne yaa ngi koy jëriñ te doo ko lor. Fekkente nag loolee gisu ko ci yow, fu mu la teg yell na, fu mu la teg rek yell na. Ndax dañu ne suñ boroom bu koroogee du laaj ñi xamul woon lu tax ji xam seen diine ba topp ko, lu dul ba tey mu laajee ne ndax ñi xamoon nangu nañoo xamle. Bu fekkente ne ñooñu nangu wuñoon a xamle, ñi xamul dootuñu leen topp dara. Bu fekkee nag nangu woon nañoo xamle waaye ñii xam lu ñoo ñëwul xamlu, bu boobaa nag la ñuy topp ñi xamul ca seen ñàkk xam googale. Sow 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 sowaasiyatun ka asnaanil musht, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doomu aadama yëpp ñoo yem. Li ñu wuute ni Sëñ Tuubaa waxee ci qaalu li arkan li abwaabi salaatin rek, walastu atlubu xayra al ilmi wa diini, sàkkuma lu dul xam ak diine. Ki la ëpp diine moo la gën, ki la gën a xam te jëfe ko it moo la gën. Boo xamee li mu xam wala nga ragale ni moom Yàlla, yéen a yem. Boo ko gënee ragal Yàlla, yaa ko gën. Bu fekkente ne xamuloo xamul nga gën koo ragal Yàlla, yaa ko gën. Bu ngeen bokkee ragal Yàlla te mu gën la xam, moo la gën. Xam nag minal mahdi ila lahdi lañ wax, du wéy mukk feeg nit kaa ngi dund. Te bépp bis boo xamee ne xam lu nga benn masala ci sa diine, bis la boo xam ne bu keroogee boo tolloo ci sukkaraat, bis yi di la romb, nga gis bis bu nekk yidd jëriñoo woo fa dara, bis bu ñëw romb la amul loo fa gisuloo benn njëriñ loo ca jëriñu, mu di perte boo xam ne da nga ko jooy nangami at. Bu bis bi nga xamee ne xam lu nga ca benn masala bu romb, da nga ci mbëg mbëg moo xam ne da nga ca amaat yaakaar joo xam ne da nga naan su ma sañoon sama dund gépp dama koy xamlu. Ndax ci ulama yi am na koo xam ne bi mu demee ba nga xam ne léegi sukuraat ak ci moom lee mu dee, biñ ko tànnloo ci jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yépp, buñ ci gën a xemmem dafa ne xamlu benn masala rek. Te xam nañu du ko fi mën a jëfe, waaye xam gi rek dafa am tuyaaba. Ndax bari na saay dañu wax ne bépp jotaay boo xam ne dañ fay fàttali Yàlla, di fa fàttali jullit ñi seen diine, boo fa toogee dañ lay doxe gannaaw di faxas sa bàkkaar ba mu set wecc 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 wecc. Waxtu woo xam ne jóge nga fa itam, feek yaa ngi cay fàttaliku dara, ñu di la baal sa bàkkaar, di la bindal bàkkaar ba diir booba weesu. Bu fekkee nag bareel nga ko ba nga xam ne loolee ngay jële ci jotaay yooyu sax na ci yow ba soppi la lenn, ba melal sa xol nenn lu bokkul ak na meloon, da nga ak texe lay doon ci yow boo xam ne boo tolloo ci diggante bi nga xam ne ci la nit ki geesoo gannaawam, li mu gis lépp ak li mu sàggan lépp ak li mu farlu lépp, bu keroogee Nga xam ne ci lay jooyee ak càgganteem, waxuma la ay moyam, bu toogee ca lay bëggee mbég moo xam ne dara mënulu koo may leneen lu dul loolu. Gannaaw bi fi jóge ba yàgg ba sax, buñ leen newoon nëbët leen li ngeen gën a bëgg, dañ naan dellu àdduna bu doon benn xefiinu bët ngir nu mën caa jëf lenn lu nu jëriñ itam, te bu boobaa duñu sàkku jënn jëf lu dul jéem a xam dara. Limaam Al-Xasaali ni mu ko waxee, nee na féet sa ruu gi mu ngi ci yow, sa noo gi di dem ak a dikk, sa mbir a ngi ci sa loxo, bu la neexee mën nga bokk ci borom xam-xam yi, bokk ci borom xam-xam yi waxtu woo xamee ne xam nga say farata ak say sunna, li nga xam ne noonu nga war a jaamoo rek, bokk nga ci borom xam-xam yi. Bu ñu ne nawmul aalimi ibadatun, nelawi borom xam-xam ak jaamu la. Xam-xam boobu ñu ne ki ko xam ak ki ko xamul ñi seeni ngëneel mu ngi demee ne ni Sidna Abu Bakar gën a yeneen jullit ñi, yeneen riwaaya yeneen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a mbindeef yi. Xam-xam boobu yemul du xam-xamu fiq rek, waaye xam-xamu tawhid la, mooy xam Yàlla, xam Yàlla dëgg, te xol mooy xam Yàlla. Te yàgg fa wóot di xalaat mbiri suñu boroom, di xalaat bàmmeel, di xalaat siraat, di xalaat taxawaayu bis pénc ba ak jéggi siraat, di xalaat fa nekk ak ya fay xew yëpp, dana waral ragal Yàlla, dana waral réccu, dana waral farlu ci ko boo xamul ci Yàlla bu sax ci yëgu wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee jëmm joo xam dafa ñëw ne ko dama bëgg nga dénk ma loo xam ne nii dana ma jëriñ ëllëg, moom moo xam ne duma rëcc war la ma raw. Mu ne ko soo mënee sa làmmiñ wi fu mu toll rek toll ci tudd Yàlla. Maanaam bu sa làmmiñ bi tudd Yàlla mukk. Xam ne kon gannaaw keneen ci ko laajoon ne ko ana jaamu Yàlla bi nga xam ne moo ëpp doole moo sa jaasi di xeex ak noonu Yàlla yi ba jaasi jooju dem wala mu lëmb, mu ne ko xanaa di tudd Yàlla, tudd Yàlla bu bari. Kon nit ki bu dee faral xalaat tëraayu bàmmeelam di tudd Yàlla, xolam day gën a set rek, day dem ba xam boromam, day dem ba am ci xam-xam loo xam ne mënoon na jàng 10 at te du ko xam, mën na ko xamee ci genn guddi wala ñaari guddi. Nit ki mën na dem ba waxtu woo xam ne taxawal na julli, suñu borom wan ko sere yu bari ak kumpa yu bari yoo xam ne ñeneen ñeneen ñi xamuñu ko. Waaye li gën a jëriñ nit ki mooy ne tànn ñi muy àndal, nay tànn jataay yi muy toog, ne tànn ñi muy jaxasoo, ndax wa innamal maru ala diini xalilihi. Nit kat nee ñu diine mooy diine xaritam, ka muy jaxasoo rek, ndax jikko day sàccante, xolit day sàccante. Kon nit nga xam ne mu ngi takkoog ñi koy fàttali ëllëg, day dem di dem di dem ba nga xam ne rek moom ci boppam day àgg ci ragal Yàlla, loo xam ne moom ci boppam dana mën a texeel ñeneen, dana mën a texeel ñeneen. Ndax fa dakkiri nafaati zikra wa dakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Fàttali moom ak waar ñi gëm moom dana leen jëriñ, ñi gëmul itam, ñi gëmul moom ak waar du dugg ci seen xol mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran daf ne ko fa innaka laa tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirin wa ma anta bi haadil ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimuna. Mënuloo xër ba yee ku dee, kuy nelaw nga mën a yee, waaye mënuloo yee ku dee. Ñi dee mënuloo fexe ba ñu dégg sa baat, ñi gumba mënuloo fexe bañ gis la, maanaam ñi seen xol gumba mënuloo fexe bañ gis li ngay wax, ñu waaru ci wala ñu dégg ko wala mu ci seen xol. Jullit nag fu mu toll war nay dellu ci xelam, ndax ne wéet di fàttali ko yooyu ci sa kanam moo ëpp doole jaamu Yàlla ak joo xam ne da ngay boole ak julli ak woor ak sarxe ak tudd Yàlla. Toog benn saa wéet xalaat sa sukuraat sa traayu bàmmeel, xalaat li nga weesu, li nga ci rëccu, li nga ci sàggan. Gannaaw loolu ci boppam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a foor. Lépp luy tax nga mën ko mat nay faral a def, mat nay faral a def. Ndax bu njëkk yonent bi sa ne woon bàyyee naa leen ñaari waare, alquran ak dee. Ñu dem ba tàmm dee ba nga xam ne dee dootul waar, bis bu leen gis ku dee dañuy yenu ko dee sax di ree. Alquran itam suñu xol yi tërin ba dootul waar. Te alquran moo ne ku xolam setul it bu ko dee jàng du ko jëriñ dara. Nit dana àgg ci seen xol foo xam ne buy jàng alquran xaraf yi di ko rëbb, buy jàng alquran xaraf yi di ko rëbb, waaw yi di ko rëbb. Ndax boo xamee ne li ko alquran ji digal du ci def dara, li mu koy tere du ci bàyyi dara, buy jàng alquran, alquran daf ko rëbb.
Kon li gën a njëkk a wér mooy di faral sa bopp, di faral tudd Yàlla, yéene sa morom jullit li nga yéene sa bopp. Li dellu ci di jeexal laaj bi moo di jamono ci boppam moo yàqoo noonu, moo yàqoo yàqute goo xam ne fi ñu waroon yaakaar ne dañ fay jëlee mbaax, léeg-léeg ñu dem fa duñ fa fekk dara. Te buñ fa demee duñ gis ci jëf lu ñu xeebloo suñu bopp, wala ci wax lu ñu xeebloo suñu bopp ba nuy yokk. Kon nag càggante googu dafa maasale. Wa mata yastaqimu zillu wal udu awaj, bant bi taxaw bu dëngee takk ndooram ker gi muy kile du mën a jub. Kon nag daanaka sëriñ si ñooy responsable taalibe yooyu nga xam ne ni nga ko waxee léegi Alaaji Cheikh Lo, noonu ñu ñàkk taalibe, ndax sëriñ si fi nekkoon nit ñi xamuñu woon lu dul taalibe. Ay jullit a ngi fi woon am, waaye jullit yu ñàkkoon solo. Ñooñu nga xam ne ci seenu farlu ak seenu ragal Yàlla ak seenu xamle Yàlla ñoo waral ba nit ñi walbatiku mel nii, ba ñi nekk ay murit di ñërëm ñërëm yi, ñi nekk ay tiijaan fu toll di ci karaka wird, murit yi mel nii. Ñooñu nga xam ne seenu ragal Yàlla ak seenu farlu ak seenu ngëm moo melaloon noonu nit ñi, ba tey ñu mel noonu bu fi nekkoon it ñu melati ne mag ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñi nga doon wax, nga xam ne bu ñu jubee sëriñ bi dootuñu dese mbaxana, dootuñu dese dal, dootuñu dese dara. Lu ko waral Yàlla dong nga tax sax bu leen wóoroon ne amul Yàlla duñ ko sax faale. Ñooñu nag kon nit ñu gëm Yàlla lañu, ñu ragal Yàlla lañu, ñu xam Yàlla lañu, ñu bëgg Yàlla lañu. Ndax bu ñu gisee seen moroomu jaam rek ñu jub ko, seen xel dem ci Yàlla ba ñu wàcc seen daraja, nangoo suufe ak nit ni mu fonke boppam, waxtu wu nangoo wàccal moroomu mbindeefam ba ca suuf, ku nekk xam na ne kii ku gëm Yàlla la, waaye la mu gis lu ko jommal la ba tax mu nangu loolu le. Waxtoo xamee ne dem na ba gisatul loolu nag, la mu nangu woon dootu ko nangu, la mu nangu woon dootu ko nangu. Ndax nit moom benn yoon rek la mën a jommi, bu la jinne ji màggat ñelajoo ba nga jommi, boo dajatee jeneen jinne dootoo jommi. Loolu nag ñi nga xam ne xëy na jinne yu mag yi jommaloon ñu leen ñoo fi des ba tey, waaye lu jamono yi gën a yàqu day gën a wàññi ko rek. Ndax la ñuy attan xam nañ ne taalibe yu njëkk yi ni ñu daan tërbiyoo ñàkkul ay benn benn di ko daan def, waaye dañ daan wacc seen lépp. Ñi nga xam ne saxaaba yi noonu lañ wacc woon seen lépp, jaay Yàlla ak yonent bi, seen deret, seen alal, nga xam ne bu ñuy génn seen kër fas ñu yéenee dellu si, dañoo jaay seen bakkan Yàlla, ba xam ne adduna bi nga xam ne medd la, dara takku leen ci, dara xasawu leen ci, ba nga xam ne ay shahid lañu, bu ñu dee soxla wu ñu sang, soxla wu ñoo daanaka, soxla wu ñoo jullee, soxla wu ñoo def dara. Ndax li nga xam ne moom la ñuy contrôler nit ki ba xam takk na ci wala xasaw na ci ëllëg muy àddina, ñoom génn nañ ci seen xol ba nga xam ne wacc nañu seen kër fas yéenee dee, wacc seen alal, wacc seen doom ak seen, ñu wàcc ko gannaaw ba dara takkatul ci seen alal. Loolu moo leen jox daraja joo xam ne bu ñu deexee yomal xiyaam, seen gànnaay yi ñu doon xeex ak deret ji leen takk moo leen di seedeel yomal xiyaam. Bu keroogee deret yooyu, seen deret yooyu nga xam ne moo leen takkoon, dañ koy peesee rangooñi wala yi ragal Yàlla ak borom xam-xam yi ragal Yàlla dëgg, ba nga xam ne bu guddee ñuy jullil Yàlla, ragal Yàlla tax ñuy jooy, seen rangooñ yooyu la ñuy peesee deret yi ñooñu ak daa yi nga xam ne ulama yi nga xam ne ñoo jàngale lislaam xamle ko, moom la ñu doon bind. Kon moom la ñu doon bindee daa yooyu nga xam ne mooy daa yu ulama yi ak deretu suhadaa yooyu ak rangooñi way ragal Yàlla yooyu, moom la ñuy peese bu yomal xiyaamee. Kenn du xam bu ci gën a ñu di benn bu ci nekk nag, bu ngeen ko seetloo xam ne bu ci nekk lu ama am maanaa la. Ndax ci jaay Yàlla léppam ba bëggatul dara ci addinaam, lépp mu bàyyi ko ngir jënde ko Yàlla, mu xam ne kii lii mu def dëgg la ci moom. Mu jëm ci xare ba ànd ak yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne xool ko rek jaamu Yàlla la goo xam ne keneen ku ko gisul mënu koo am, mënu la def leneen lu ko àggale ci loolu. Ñu ànd ak moom jaay seen lépp di jaamu Yàlla, nga xam ne kon seen puriitu fas yi ñu doon xare rek buñ ko peesee ak tuyaabay waliyu mu mat tuyaabay waliyu wa, ñooñu seen deret ji buñ ko peesee yomal xam fa mu toll doy na waar, mën na xetli 30,000 ay doom aadama yoo xam ne ay moykat lañu. Seen deret jooju buñ ko dee peesee rangoo ñi aarifoona billahi yi nga xam ne dañoo xam Yàlla dëgg dëgg, xam gu ko mbindeef mën a xam, ba nga xam ne dara safatu leen ci àdduna, dara safatu leen ci àdduna, ba nga xam ne mën nañu lépp lu baax ak lu bon, lu neex ak lu naqari lañ yemale, lu metti ak am ak ñàkk lañ yemale, lépp la ñu yemale. Yàlla dong lañu gis, Yàlla ne ci seen xol fu ñu toll, moom la ñuy jullil guddi ci seen wéet, seen rangoñ yooyu di wadd, ñu di ko peesee dara jooju. Gaa ñeen ku nekk xam na ne ñu am maqaama ci Yàlla, lu ñu àgg ci Yàlla lañu, ndax ay ñooy siddiqoon yi dëgg, ñooy aarifoon yi.
Lañ koy peeseel muy ulama yi nga xam ne saxaaba yi doon xare ngir taxawal lislaam jóge nañ fi, ñoo leen wuutu di jàngal nit ñi diine, di delloo seeni xol, di leen tuubloo, di leen xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen soobee ma waatal leen, giñal leen ci Yàlla ne ñi gënal Yàlla ci nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tax ba Yàlla bëgg nit ñi, ñooy ñi nga xam ne ñooy tax ba nit ñi bëgg Yàlla. Nañuy taxee ba Yàlla bëgg nit ñi mooy xamal leen seen borom ba ñu di ko xalaat, jéem a dindi jëpp ay ci seen xol, muy kañaan, muy rëy, muy soxor, muy yéene sa mbokku jullit lu bon, muy bëgg àdduna bu ëpp, muy fàtte Yàlla, muy fàtte ëllëg. Yooyu yëpp ñi koy dindi ci kii ñooñu ñooñu nga xam ne bu seen ayib yooyu dañee seen xol set, dañuy daal di xam Yàlla, te boobaa dañuy bëgg Yàlla. Ñi leen di jaarale ci yoon woowu ak ñi nga xam ne ñooy tax ba Yàlla bëgg mbindeef yi, Yàlla bëgg mbindeef yi mooy xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak darajaam ak coono bi mu sonn ci àdduna ngir xett li nit ñi. Ndax Alquran dafa ne in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah, bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla bëgg leen. Ñi nga xam ne ñoo leen di xamal yonent bi, ndax boo koo xamul doo ko bëgg, bu ngeen xamalee ni yonent bi demee sallallahu alayhi wasallam ñu bëgg ko. Kon ñooñu nga xam ne ñooy tax kon ñu Yàlla bëgg nit ñi, bëgg nit ñooñu bëgg Yàlla, ñooy ñi gënal Yàlla ci kaw suuf. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy wax, bëgg na ñi xamul xamal, ñi xam xamal leen, ñi nga xam ne itam ñoo sàggan farluloo ñi sàggan, ñi farloo farluloo leen, ba nga xam ne jullit ñi fu ñu toll dañuy dolliku di delloo seen bopp, di delloo seen xel. Ndax jullit xëy na ñi ci gën a bari àgguñu foo xam ne fu ñu toll rek seen xol a ngi ci wet googu, waaye xol dafa am ay afa yoo xam ne ca lay toll. Am na ufq boo xam ne bu ca tolloo dootu dellu si, day gën a jëm kanam, day gën a jëm kaw rek, fekk àggu ci nag. Moom la ñuy wax talwiin. Talwiin nag xol bu ca toll boroom day bëre, day bëre, bu defee tey lu dul noonu dal di rëcc loola mu defoon, mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu bari ngir far loolee ba loolee far. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne nit dana def bàkkaar boo xam ne bàkkaar baa koy yóbbu àjjana. Ñu ne ko loolu day duggul suñu bopp, xamuñu na mu demee. Mu ne ndax nit dana def dara tiit, walbatiku nag jublu ci Yàlla, ragal, di jaamu Yàlla, di def lépp loo xam ne lii xalaat na dana ko may yërmande Yàlla, watandi ko lépp lu bon, ba suñu borom boole ko ci ay xaritam ba mu neexee ëllëg, te loolee moo ko sabab. Loolu mooy noonu nit kii tax bu xamee Yàlla rek dana dal di xam na muy demee ci Yàlla. Kon yooyu mooy li gënal Yàlla. Bi nga xamee ne nag sëriñ si li leen Yàlla sant mooy ñuy beesal xoli taalibe yi, di leen delloo si fi ñu toll, di leen xamal ak bu mu mën a waree, xamal leen dund gi lu gàtt la, te nit ki du seet ba kañ la saa di taxaw, déedéet, day seet kañ lay dee, te xamul ëllëg la wala gannaaw ëllëg. Te mu leer ko ne bu seetee li mu weesu du ci gis lenn lu mu jëfee loo xam ne mën na koo tax a mucc ëllëg. Boobaa mu amul tiit, tiit boobu muy tiit rek njëriñ la te tuyaaba la. Góorgóorlu gi muy gën a góorgóorlu itam daf koy gën a dollee jegal Yàlla rek. Loolu nag la ñu bëgg ñi nga xam ne ñoom la nit ñi walbati ko jubli ci ñoom, ñu won Yàlla bindeef yi, bu ko defee Yàlla sopp leen, ñoom it ñu sopp Yàlla. Kon buñ gisee loolu ñu baaxal ci taalibe yi, ko sëriñ see ko waral bu ci ëpp. Waaye nag taalibe yi itam dafa war a xam, bu xamul day laaj. Ni ki jullit bi ni mu war a laajtee ay farataam ba xam ko, ndax li la Yàlla sant te loo ci defu rek daañu la ko laaj ëllëg. Boo ne xamu ko ñu laaj la lu taxoon na nga doon, xanaa amul woon ñu xam ñoo xam ne boo demee si ñoom ñu xamal la. Naka noonu taalibe bi itam bu bëggee jëriñu day laaj ak taalibe nan lañ koy defee, ak lu di taalibe ak lu ko waral, sëriñ itam na muy war a mel, ak kan mooy sëriñ, ak sëriñ nan la war a mën a jëriñee taalibe, ak doomu aadama nan la mën a walbati koo topp ci moroomum doomu aadamaam, te ñoom ñëpp ëllëg Yàlla rek ko xam lu ko waral ak fu mu tegu. Loolu lépp lu ñu war a laaj la, lu ñu war a toppatoo la, lu ñu war a jéem a xam la. Ndax kat lépp loo xam ne jaralu la laaj, da nga caa nekk rek ànd ak nit ñi ñu ci nekkee, dana jafe rek nga defe ko nu mu war a nekk, dana jafe it mu sax ci sa xol na mu ci war a saxe. Ndax lépp loo xamul rek nga jëriñu ca dana jafe. Kon lu ñu war a njëkk a xam la bala ñu koo jëfe, ndax ni suñu borom dafa ne na ngeen ma xam bala ñu maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamul nu ngeen mënee jaamoo. Kon laaj boobu sax guddal nañ ko ba ñëpp.
Jigéen ñi dañoo am ab laaj fële, te it ñoom dañoo ci mbir mi lañ te. Waaw, dafa am benn ci Adja Ndeye Ndiaye ma dafay laaj aaya boobu: waxul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Mu naa muuru googu Maanaam mu firi leen aay bi, te muuru gi ku ko deful ci liñ koy classé ci bàkkaar yu mag yi wala déet, ak itam màndargay aaxiru samaan. Ñaari laaj yooyu la am.
Waaw, suñu borom tabaraka wa taala bi mu daataan ak sax ci jigéen ñi, mu ngi tàmbalee ci góor ñi. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum zalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnauna. Wa qul lil muminati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna de soog a nag ila li bu'ulatihinna aw abaa'ihinna aw abnaa'ihinna aw ila axirihi. Waxal jullit ñu góor ñi nañu damm seenub seet. Damm seet ci waxi mag ñi moo di ni shaayir bi waxee ne: fa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman atabatka almanaziru raayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi wala an baadihi anta sabiru. Yow de boo boyalee sa nagu bët bii di xool rek, loo gis ci sa bët mu aw ci sa xol, bu dee loo bëgg mu dal di daanu ci sa xol nga bëgg ko. Boo ko defee da nga sonal sa bopp de, te yi ngay gis dana yàq sa diine, yàq sa àdduna. Ndax da nga gis loo xam ne doo ko mën a am nga yëkk ci sa xol, wala nga gis loo xam ne dana yàq sa diine, yàq sa xol. Kooku li mu wax aaya ji ko ci jiitu ne sallama waxal jullit ñu góor ñi nañu gàttal seenub xool. Ñoo jullit kon Yàlla tere na ko mu génn ci mbedd mi wala ci bunt kër gi wala ci kër gi, sànni bëtam, lu mu gis lu ko neex rek, lu ko neex rek mu xool ko. Mu xool loo xam ne Yàlla araamal na mu xool ko. Ndax bu ëllëgee Alquran ni mu waxee ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masuulan. Sa bët yi bu keroog yowmal xiyaamee lépp loo xool te waruloo koo xool dana ko seede te danga ko layoo. Sa nopp yi lépp loo déglu te waruloo ko woon dégg, yowmal xiyaam daañu la ko laaj, sa nopp bi dana ko seede ak loxo yi ak tànk yi ak ba ci cër yépp jeex. Sa xol bi lépp lu ci nekkoon te li loo xam lu Yàlla araamal la daañu la ko. Te xol bi li ci gën a bari lu bët di gis lay bëgg, muy lu waru la bëgg, way wala muy lu araama xool. Góor gi nga xool jigéen gi, li nga xam ne Alquran digal na ko ko wàcc na ko. Bu fekkee daf koo xool xool boo xam ne ubbi na li ñuy wax regard concupiscent, mu xool ko, bàkkaar boobu tàmpe ci xolam, am ca biir, mën na koo xiir ci jëf, mu jëf loo xam ne dana ko lor. Bu fekkente ne dam mën a seetam ni ko Alquran digale, bëtam mucc, xolam mucc. Mu seet inna sama wal basara wal fuaada, noppam itam mu di ca déglu lu mu war a déglu, di ca wattandiku lu mu war a wattandiku, noppam mucc ba tey, xolam mucc. Xam ngeen ne cër bépp cër bu ci nekk am na bunt bu ca jóge ba sax ci xol. Loolu moo waral jëf yi ñuy jëf yépp di jeexital ci suñu xol. Naka noonu boo dee julli, sa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk boo ci xam ne am na wàllam, am na lu muy def ci julli gi rek, am na lu muy def loo xam ne day jaare bunt ba jóge ci cër boobu ba ci xol bi. Bu fekkee ne julli nga ko julli na nga ko war a jullee, te bu fekkee ne laaj nga na nga war a jullee, jàngal nañ la ko ba nga xam ko, noonu la lay def. Naka noonu boo xoolee lu araam, noonu lay defee tâche ci sa xol bi. Tâche boobu muy def, tuub moo koy raxas, tuub ba ñu jéggal. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na daanaa am bàkkaar boo xam ne du fekk na sax bàkkaaru lu araam la, waaye xilaafu lawlaa la. Xilaafu lawlaa mooy lii de araamul, waaye ku mel ni yow waru koo def. Loole bàkkaar bi daf may xeeñ, ma di ko balu suñu borom, di ko tuub, di ko tuub ba dootu ba xeeñatu ma xam ne suñu borom baal na ma ko. Yow ma xam ne amuloo ci kastu lu tax bàkkaar bi la xeeñ ba nga mën koo tuub ba mu wóor na la ne dañ na ndax xeeñatu la, daf lay wóor ne da ngay def ak bàkkaar bi te doo ci yëg dara, nga continuer. Te nee ñu néew na bu nit tëbee def bàkkaar bu mag te tàmbalewul ci yu ndaw. Bi nga daataan def ci mooy bàkkaar boobu fekk na bët a njëkk a jiitu, sa xol topp ca, nga bañ a wàññi ko topp ca ba àgg ci musiba mi. Laaj loolu nag moo waral Zalika azka lahum, loolu moo gën a sell ci yéen, moo gën a sellal seen xol. Jullit bi nga xam ne dafay wattandiku ba xolam bi bari taas yoo xam ne yii daf koy yóbbee texee wala mu yóbbee ko mooy wala mu ko yóbbee ko tàyyal ci jaamu Yàlla wala bànneexub jaamu Yàlla, bànneexub leeri julli dootu fekk ci xolam. Xool moo koy waral, seet boobu nag moo waral loolu. Jullit ñi jóge ci góor ñi nag soo demee ci jullit ñi, ci jullit ñi jigéen ñi, jullit ñi jigéen ñi ngir ñu dimbali seen bopp, dimbali jullit ñu góor ñi. Alxuraan daf leen a digal ñu muuru, ndax dañ ne jigéen léppam awra la lu dul kanamam ak ñaari loxoom yi, li tàmbalee ci tubu jara bi ba jeexal, loolu rek moo dul awra. Ñu ne nag wala si fi nazrati loola gayri taamudin xarajun, boo walbati ko rek ne jàkk ci nit te jubluwoo ko woon amul bàkkaar, boo delloo settantal nag wala nga xoolaat ñu bindal la ko bàkkaar bi. Sidna Usmaan radiallahu taala anhu na toog bu mu nekkee ci daarul imaara bi, am ay délégation yu jóge Yaman ñu ñëw di dugg di ko nuyu, di dugg di ko nuyu, ba am benn waay bu ko nuyu, di ko kooku joxee loxo, mu ne yadxulu ahadukum fi aynihi asaru zina, am na ci yéen ku dugg te jeexiitu njaaloo nekk ci bëtam. Fekk kooku dafa daje woon ak benn jigéen, xool ko ba settantal ko ci yoon bi mu daataan agsi. Seydina Usmaan am ci leeru xol lu tax mu weesu gis nit rek xam ne kii am na bàkkaar bu mu def, waaye xamul ban ci la ko def, xamul itam ban xeetu bàkkaar la. Seydina Usmaan weesu foofu, basiraam àgg ci mu mën a xam ne kii ci xool la bàkkaaram boobu, ba muy gis bàkkaar bi ci bët bi, ci basiraam ndax leeru xol. Jullit ñu jigéen ñi nag suñu Boroom farataal ci ñoom kon ñu wàcc seeni yére ba muur fépp foo xam ne xool ko araam na ci ku góor ki. Wa yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna, ñuy wattu seen bopp, ñoom itam seen bopp ñu dem leen seet. Moo tax ñu ne addunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri, addina kasob jullit la di àjjanay yéefar. Àjjana yéefar moo di liberté. Yéefar moom day boyal bakkanam ak bëtam ak noppam ak léppam, lu ko neex xool, lu ko neex def, fu ko neex dem, du wattandiku leen. Jullit bi nag am na fuñ tere, am na fu xoolam yem, am fu dégloom yem, am léppam fu mu yem. Bu dee góor, ku ne xam ne awra góor moom diggante jumbox ba ci ñaari ñoom ñi rek la, te nekkul awra mu xàll sax bu tal bu foor. Ba góor bu dee julli bu poojam sax feeñee war ci moom baamu, te jigéen bu dee julli bu karawam feeñee war na baamu. Ndax moom léppam awra la, awra mu xàll saam daanaka moom lépp la. Bu fekkente ne nag dafay génn, li tax ba ci julli jumaa nga xam nit ki day génn dem ca jumaa ja, jigéen ñu ndaw ñi nga xam ne dañuy maquillé ko def yooyu, ñu tere leen ñoom ñu génn sax dem ca jumaa ja. Loolu ci aaday arab yi, ci lislaam bokkoon na ci ba góor ñi daanaka ñoo daan dem marché, ñooy jëndi. Kon jullit ñi, ñu jigéen ñi duñu génn lu dul bu seen waajur tawatee wala farata ju mel noonu. Ba ñàkk googu nga xam ne tere woon nañ leen ko, moo tere woon nañ leen génn gi, moo waral du ñu génn jëm ci jumaa. Ñu daan julli ji kon ci jumaa ji. Nga xam ne kon gannaaw bu génnee jëm ci jumaa ji, li ñuy gis ci moom te sharia araamal ko tax bàkkaar boobu tax wattandiku ko tax li jumaa di farata lépp du farata ci moom. Rawatina kon bu dee génn rek jëm ci mbedd mi, li mu war a sàng sàng ko, malaayika yi seen bopp daañu ko rëbb. Ki ko xool te waru ko xool dana am bàkkaar ci xool bi, moom itam moom mi ko sabab, ndax moo def li tax ñu xool ko, moom it dana ci am. Moom ci boppam itam yaxdudna min absaarihinna boobu bu demul seetam lu dul xool rek lu ko neex, comme ni ci ku góor ki di amee bàkkaar, moom it noonu la ci amee bàkkaar. Bu mu ko defee kon suñu mbokk yi yooyu ñuy def ak yi ñuy wax dëgg la, jigéen ñëpp a war a muuru ndax bañ a feeñ. Ni ñu ko waxee rek, Masiix Dajjal bu ñëwee jamono bi moom toll na foo xam ne nit ñi tàmmatuñu muuru ba muuru bi daf leen di gêner, daf leen di lakkal ba nga xam ne lu diis lay doon fi ñoom. Dañuy daldi jàngat yëg gi ñu yëg tàngaay bu ñu muuroo. Ñu dellu ci jamono boo xam ne sax Dañuy wax ne góor ñi jigéen ñi yem, fu góor di teew jigéen war na fa mën a teew, liggéey bu war a mën a liggéey jigéen ji war na ko mën a liggéey, dañoo war a jaxasoo di liggéey. Yàlla nag la mu waxoon ba tey moom génn ca nekk ba léegi. Yooyu yëpp nag bu jullit ñi amoon bopp it jombul sax ñu mën ko, waaye ak defiinu jullit ñu defe ko defiinu jullit. Àdduna day dox, waaye nag Yàlla moom li mu tere woon ba tey rek mu ngi koy tere, li mu digle woon ba tey la digle. Beneen yonent dootu wàccaat, te yonent rek mën a indi diine ju bees, sharia bu bees boo xam ne bokkul ak bi woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne gannaaw diine yi, diine ji ci nekk ba muy ñëw fi doomu aadama yi toll ci seen civilisation ak seen mentalité, diine joojee dafa toll woon ak ñoom képp, ñu mbubb mu natt ci borom wala dàll wu ñett ci borom ba mu yem ak moom. Bu nit ki màggee ba dàll wu jotatu ko wala mbubb mi jotatu ko, ñu indi jeneen diine, maanaam meneen mbubb moo xam ne mooy tolloog jëmmam, moom lay mën a war a sol. Ñu dem ba nit ki ak màggam yem fa nga xam ne dootu fi weesu, ñu indil ko mbubb ak dàll wu yem ci moom képp, yem ci muy lislaam. Léegi gannaaw moom dootu ëpp wala muy sut fi mu toll, jeneen yeneen yére dootu ñëwati, yére yi ñëwoon it ni mu toll woon rek lay toll. Mais yére mën na ñëwati, waaye natt gi fi ñu ko nattoon rek fi lay war a yem. Ndax ñetti diine yi nga xam ne moo jógee ci asamaan, maanaam yi ñuy wax la religion révélée, ni ki judaïsme, maanaam diine yahud, christianisme, diine nasaraan ak l'islam, bu ci nekk fa mu fekk humanité toll, maanaam insaniya dafa tolloog moom képp, tolloog ma koy faral di waxee di ko wax, tolloog ñetti état bi enseignement yi, bi nga xamee ne xale baa ngi toll ci ndawam, toll ci enfance am, tolloog enseignement primaire, ba mu fa weesoo xam-xamam weesu mu dikk ci enseignement secondaire, mu tolloog Christ, mu dem ba àgg ci enseignement supérieur, am baccalauréat, am nekk ci université, mu tolloog l'islam. Loolu moo tax l'islam gën a mat ci diine yépp, ci wet gu nekk. L'islam moom dong la mooy diine joo xam ne science daf koy gën a dëgëral ba fa science yem, l'islam weesu ko, waaye mënu cee wax lu toll bën bën a pusa. L'islam ci boppam bi nga xamee ne alquran a ngi wàcc, bu fekkonte ne doomu aadama ko xalaatoon ci boppam dépassé nañ ko bu yàgg, te bu fekkonte ne itam ba alquran di wàcc, dëgg yi muy indil, réalité yi muy indil, day réalité yu maase ak jamono jooju képp, te du dox ànd ak jamono mukk itam, dañuy dem ba dépassé ko. Bu fekkonte ne vérité scientifique la ñu doon indil, dañuy dem ba science gi màgg te yonent dootu ñëw, dañuy dem kon ba passé diine ji, dootu suñu jëriñ. Waaye bala ngay gën a xam ki yéeme l'islam, nga gën a xóot ci jàng l'islam, gën a gis itam jamono ni muy wëlbatikoo ak li l'islam prévoir lépp, nga xam ne kon suñu borom tabaraka taala, ni ma koy faral di misaale, bu ñu bindee suuf si indi ci aadama ak ay sëtam, mu mel ne bateau boobu nga xam ne mu ngi deqee fii jëm Indochine, suñu borom dal di xam ñi fiy judd ñëpp ba ba muy àgg ñaata la ñuy toll, maladie yi fi xew yëpp prévoir seen saafara, xew-xew yi fi xew yëpp bu ci nekk ak la koy dindi, nit ñi fi judd ñëpp ak ku ci nekk ak sa mentalité, ba nga xam ne lépp lu ñuy aajowoo prévoir na ko, def na ko ci bato ba ba muy teer. Moo loolu mooy l'islam, mooy diine yi, ñetti diine yi nga xam ne ñoo fi ñëw, mu di te diine ji ci nekk ne ba weesu ko, ja nga xam ne mooy ñëw mooy tolloog diine yi ji nga xam ne mooy diine nit ñooñu ba duñ ko may wees ba keroog saa di taxaw, mooy nag diine l'islam. Suñu borom prévoir na ci lépp lu ñëw ba ba saa di taxaw, te lu yàgg-yàgg doomu aadama mënuñoo dem ba jeexal secret yi mukk mukk, dañuy dem faw di def iktishaaf, maanaam di découvrir secret diine, secret alxuraan, ba ba saa di taxaw. Bu keroogee ba ñu taxañ dénd bi, bu tee secret alxuraan des, taawili alxuraan nag bu keroog bis penc baa ba ñu taxaw lay feeñ. Bu boobaa dootu jëriñ dara, ndax kenn dootu gise ama jëf wéy na. Bu keroogee li alxuraan wax ne wa maa ya'lamu taawilahu illa allahu, alxuraan taawilam yàlla dong ko xam. Maanaam li ci biir alxuraan njëriñu jullit yëpp a ngi ci, mën nañ ko ci génne, di ko ci génne ba ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, diggante yàlla ak yonent bi rek la ak ñenn ci gaañu baax ñi, ba li nga xam ne diggante yàlla ak yonent bi rek la, gaañu baax ñi seen yoon nekku ci, ba li nga xam ne ci alquran ci ay secret suñu borom ci boppam moo ko jagoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy bari bari xam-xam am na ci fu mu yem, ndax sallallahu taala alayhi wa sallam xam-xamam Seydina Jibril mi nga xam ne malaayika yépp mën nañ ne buñ ci génnee ñett moo ci ëpp xam-xam. Seydina Jibril yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na koo jàngal 10,000 at te du xam xam-xami yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nekkee ci fii ci àdduna bi, li mu feeñal woon ci xeeti xam-xam Mooy li nga xam ne moom la doomu aadama yi attan ak li leen di jëriñ rek. Ndax doomu aadama yi li gën a bari ci xam-xam buñ leen ko wanaan du dana leen leer, waaye daf leen di lakk, leer gi daf leen di ëpp ba lakk leen. Ñu tànn ci moom, ci ñu tànn ci xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci diine ji li nga xam ne dana jëriñ jullit ñi te du leen lor, li nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Busiri radiyallahu anhu wax ci bu muy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne: lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi xirsan alayna falam nartab wala nahimi. Yonent bi sallam xër gi mu xër ci nu mucc, nattoowunu indi kaawteef yoo xam ne dana tax mu di ko teg palaasu Yàlla. Ñi nga xamee ne nasaraan yi foofa la ñu teg Isa bi nga xamee ne daf daan fab ban tabax ko ba mel ne picc, ëf ko bu naaw, daan fekk ku juddu te amul bët mu raay ko mu am bët, daan wax nit ñi la ñu denc ci seeni kër. Bii dafay kaawteef yoo xam ne ëpp na xeli nit ñi ba ñu tuddee ko doomu Yàlla. Mu dikk it ci àdduna dikkin woo xam ne nit ñi daawuñ ko dikk ci àdduna, nga xam dafa mel ne que mocce malaaka la, mocce doomu aadama, ba tax ñu def Yàlla ñett, def ko moom ci boppam mu bokk ci Yàlla ji, Yàlla di kenn di ñett itam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ay dafa tànn ci kaw yi loo xam ne suñu xel attan na ko, waaye nattoo wunu loo xam ne bu ko indi woon mu teg ko place Yàlla, waaye yëpp mottul mottul ci kawteef yooyu mu indi ba muy am sikki sàkka. Loolu moo tax Ahmadul Busiri ne li nga xam ne noonu la ay xar baaxam toll ak màggam ci Yàlla, bu ko ay kawteefam tolloon, buñ tuddee turam rek yax ya rappoon ca bàmmeelu daañu dekki dund ngir barkeem. Waaye loolu lépp nëbb na ko ngir bañ ñoo teg loo xam ne li dina ëpp suñu xel. Mooy bu fekk law naasabat qadrahu ayatuhu izaman ahya ismuhu xiina yudaa daarisa rimami lam yamtahinna bima taayal uqulu bihi xirsan alayna falam nartab walam nahimi. Kon laaj bi moo doonoon tal liiral ma dégg ban heure, 4 heures yooyu, 4 heures moins quart, pas 5 heures mi dem.
A été trouvé quand il s'est noyé dans la mer Rouge avec sa mère. Bon, bari nañ quoi.
Xam nga Firawna comme pharaon yu bari la ñu am na ñoo xam ne Ramsis II Firawna, ñaari Firawna, Moussa alayhi salaatu wasalaam ñaari Firawna la dajaloon. Bi nga xam ne bu muy génne Égypte jëm Madiana di gerew di gàddaay foofu, moom la fa bàyyi woon. Bu mu daata ñëw boobu Firawna dee na, beneen Firawna fa nekk. Firawna boobu nga xam ne mooy ñaareelu Firawna bi nga xam ne moo ko toppoon ba mu dóor yet wi ci baax Xalzum, ba mu def ay yoon mu dugg soobu ci moom ñi mu àndoon ba jàll. Firawna dugg si moom ñi mu àndoon yooyu ñi ndox mi booboo woon mel ne glace nekk ci kaw, dal di ruyaat nekk ndox ba labal leen. Diine yi dañ cee wuute ak borom xam-xam yi, ndax Firawna am na ñoo xam ne bu ngeen seetee ñenn ci juif yi ak ñenn ci nasaraan yi, nee ñu Firawna deewul ci baxaru Xalzum, dellu siwaat na këram. Bu ngeen seetee sax film boobu nga xam ne Dix Commandements, gis ngeen Firawna ni mu dellu siwaatee ci këram ak saraxteem, nga xam ne kon maanaam mel nañ ne deewu ca. Pour ñoom nga xam ne xalaat nañu ne Firawna foofa la dee, ndax fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aayatan bi alquran di wax ne boobu ci jamono yi nga xam ne alquran a ngi wàcc, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk fi, ak diggante ba nga xam ne ca la Firawna labe woon, buñ ko seetee 1000 at yi day tegal. Booba Firawna kenn gisagu ko, xamuñu ak benn Firawna yépp defoon nañu dee nañu ba ñu suul leen ba ñu seey, bi laboon ci suuf dem na ba suuf lekk ko wala géej gi lekk ko ba jëmmam amatul. Xam ngeen ne boobu bindaguñu histoire anaka, ndax al qurunul wusta la, daa jege ne antiquité bi nga xam ne Firawna bi ñu sullee ne bi ñu leen exhumé, maanaam bi ñu leen sullee ba gis Firawna yépp, ñu étudier ko ba gis seeni date nañu reñee woon, ba génne seen fleur yi nga xam ne moom lañ daan teg ci seeni taabal, seen yooyu yi nga xam ne moo leen daan ci lañ daan dugg nag yi wala fas yi di leen dawale, di leen yóbbu fi ñu bëgg a dem, mburu ba ci mburu mi ñu daan lekk lañ gis pharaon yooyu yépp def leen nag ci ay néegi weer nga xam ne boo ñëwee Égypte, boo demee ci le musée de l'homme, da ngay jànloog ñoom. Ñun ñi seetaan nañ leen, gis nañ pharaon bi nga xam ne moom lañ wax ne moo daje woon ak yonent Yàlla Moussa. Boo ko seetee ku doon soox la ba léegi, boo ko tiimee da nga gis lagge ba nga xam ne moom la tànk bi lagge.
Date yi nga xam ne nag ci la ñu exhumé, ci maanaam ci la ñu sulli pharaon yooyu, du benn date. Date yi nga xam ne ci la ñu fexe ba génne, ci lañ gisee yooyu nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo yépp, ba ci seen alal ji, ba ci kenn ku ci nekk lay teg la ne yaay pharaon sàngam, yaay pharaon sàngam, bokkul, du yenn date, ay date yi date lañu yoo xam ne fin 19e siècle, vers fin 19e siècle, début 20e siècle. Du ci ay firawna yi firawna lañu yoo xam ne bokkuñu ay date yoo xam ne ci lañ leen génnee. Bi nga xam ne génn nañu nag, am na loo xam ne lii ci li alxuraan dépassé woon xalaati doomu aadama yi, fale mënu nga jëkk badanika lañ gis ne li alxuraan doon wax ne dana musal firawna yaramam ba nga xam ne nit ñi ñëw gannaawam daañu ko gis mu di kéemaan ba ñu xam ko, ba ñu di ci yéemu. Booba xamuñu woon noonu égyptiens yu njëkk yi niñ daan embaumé nit ñu dee ñi ba nga xam ne dañuy am 1000 at ci suuf te duñ yàqu, dara du sikki ci ñoom. Noonu alxuraan moo ko waxoon ba bi ñu génnee firawna yooyu lañ soog a xam ne alxuraan doon wax. Loolu kon lu kéemaane la, bokk na ci kéemaan yi nga xam ne kéemaane alxuraan la.
Laaj ay découverte yoo xam ni science def na ko ci jamono yi te nekk ci alxuraan, mu ne nga jox ko ci ay exemple.
Découverte yu bari la yoo xam ne yi alxuraan yi ci dikk ci ay découverte. Damay njëkk a wax ne leen alxuraan jógul ngir jàngale science, jógul ngir jàngale science, ndax ni ma waxoon sànq ne science lu ñuy weesu la. Bu fekkoon dafa ñëwoon rek jàngale science, bu fekkee ne tolloo naag niveau bi nga xam ñun ñu ma koy jàngal fa lañ toll, buñ demee ba weesu niveau boobu, alxuraan day mel ne moom rek, kon dootu jëriñ dara. Bu fekkoon ne dafa dépassé itam seen niveau yooyu, du leen jëriñ dara. Alxuraan nag waxtu woo xamee ne indi na loo xam ne science na ko mën a xamal, fekk na dafay waare rek, waaye loola taxu koo jóg ko. Waaye teewul nag bari na ci loo xam ne mën nañ koo découvrir ci alxuraan. Benn bi alxuraan di wax: wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi samaa'i. Doomu aadama booba xam bi ko alxuraan di wax, xamaguñu woon ne, dégg nga, couche atmosphère bii nga xam ne moo ëmb suuf si, nit ñi di ko noyyi, oxygène ak hydrogène ak yeneen gaz yi nga xam ne moo ko composé bari ci, xamuñu woon ne am na fu mu yem foo xam ne bu nit ki yéegee ba àgg foofu, bu yóbbaalewul air bu muy noyyi, bu noyyee xëtëram yi dootu mën a supporter loolu nga xam ne moo fa nekk ci place air. Bu ko defee xëtëram yi day ñerañ koo ba nga xam ne day kamañu mel ne der woowu nga sànni ci safara. Alxuraan di misaal, daf li ko taxoon a jóg moo misaal rek, wane ne képp koo xam ne suñu borom jox na la xol buy gëm, bu ñu dee wax l'islam ni muy neexe ci yow, mun mel ne nii ngay noyyee air bi. Ki nga xam ne nag koo xam ne borom xol bu dee la, ni nga xam ne buñ dee wax l'islam ni ko sa xol di yàbbee, day mel ne kooku nga xam ne yëkkati ko na ba àgg ci hauteur yooyu nga xam ne waxtu wuy noyyi noona la loolee muy xëtëram yi, noonu la ko ak waar di ñàkk a duggee, ni nga xam ne air boobu noonu lay ñàkk a duggee ci poumon pour di daw ci sidit yi, di setal deret ji, di dem ak a dikk, ni nga xam ne noonu la di circulation sang bi, noonu nga xam ne noonu la ki jaww joojee di ñàkk a mëne noonu, noonu la xolu nit ki di ñàkk a mëne itam dékkoo waar googu nga xam ne mu ngi jëm ci lislaam. Benn mën nañ ci indi ay junni junni junni, ay téeméeri téeméer, ndax daanaka aaya bu nekk am na ko. Bi nga xamee ne alquran nga wax naan wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuuna, bi muy misaal ni leen suñu boroom di sàkkale ay waruwaay, ay gëléem, ay fas, ay mbaam, ba ci ay gaal yi dugg ci géej gi, mu ne itam bind naa ci ay waruwaay loo xam ne xamu leen ko. Booba diggante avion yi ak oto yi, yooyu yëpp alxuraan junj na ko, ndax doomu aadama yi booba xamuñu ko, te bokk na ci waruwaay yi mu leen tàggatal nga xam ne mën nañ ciy tukki, mën ciy dem fu nekk. Bu ñu seetee sax mën na la domaine yu nekk, domaine bu ci nekk, domaine science, domaine histoire, domaine médecine. Boo seetee ci affaire chirurgie, alxuraan aaya yu bari yoo xam ne ba ci affaire jigéen ji ëmb, wa laqad xalaqna l-insaana min sulaalatin min tiin summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin summa xalaqna nutfatan alaqatan fa xalaqna alaqatan mudghatan fa xalaqna mudghatan izaaman fa kasawna al-izaama lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara. Yooyu yëpp dana gudd, waaye bari na ci lool ba du jeex ci découverte scientifique yi nga xam ne dafa ñëw dajeek. Boo ko seetloo, bu fekkoonte ne fii yor nañu kaam yi xam ne loolu rek nu tax a jóg, da ngay jàng aaya ji ne mën na la taxawal nangam ji, découverte sangam bu ko science biñ ko découvrir nii la nit ñi jort woon bu njëkk, nii lañ ko fase woon, waaye bi science xam ne lii alxuraan waxe woon ne ko nii, nii la waxe woon. Bu ñu seet léegi sax li fi gën a gàtt, seetal la Bible, le Coran et la science bu Maurice Bucaille, bi nga xamee ne étudié na Bible bi ak alxuraan ci lumière science moderne, da nga gis ne téere yooyu yëpp lu ci bari jógewul ci yàlla, ndax da nga gis foo xamee ne la ñu wax science weddi na ko, Te la ñu wax amul, li science wax mooy dëgg. Waaye doo gis mukk ci alxuraan loo xam ne li science mën na koo weddi, te da nga ci gis loo xam ne bi alxuraan di wàcc te alxuraan waxoon ko, nit ñi toogaat nañu 1400 wala 300 soo koy découvrir, te da nga gis ci téere boobu moom la ne loolu moom wane na ne lu dul yàlla rek mënu la wax alxuraan. Ci gàttal, ndax kon ñi ngay waxee léegi naa kii bare na, laaj yi bare na, moo tax ma gàttale noonu, waaye alxuraan lu bare bare ci découverte yi.
Kii dafay laaj téere yi jëkkoon a wàcc alxuraan naka la ñu wàccee ak lan moo leen wutale ak alxuraan.
Wax nañ ko ba tàyyi ci ay kii, ci ay conférence, ay laaj. Téere yi njëkkoon wàcc, boo ci génnee les 10 commandements ba bible bi jeex, boo seetee texte, ñaari texte, texte révélé ak texte inspiré du benn. Yonent yi njëkk yi révélation, maanaam wax yi dana leen dikkal ci nelaw, dana leen dikkal itam ci yeewu. Bu dikkee ci yeewu, message bi la ñuy def ci seen xol, bu ko defee ñoom ci lami yi ñu nàmp ñu jóg waxe ko noona. Yenn yi lu ñu jëfoon la wala lu ñu waxoon, seeni taalibe yi toppoon ci ñoom bind ko, nga xam ne kii texte bi ci boppam doomu aadama ko bind, xëy na message bi muy véhiculé, bi muy tegtale mooy la jóge ca yàlla, digal gi ak tere bi ak waare gi moo jóge ca yàlla, waaye waxiin wi waxiinu doomu aadama la. Bu ngeen liiree téere yépp, muy évangile, muy les société, téere yooyu yëpp bu ñu ko seetee da ngeen gis ne style bi nit ku doon bind histoire rek la lay niroo, amul dara lu ñu wute lu dul message bi mu indi, li muy digle, li muy tere ak li nga xam ne wax na ko ci nit ñi xamuñ ko woon, loolu dong lay wute. Alquran nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokku ci virgule, wàññiwu ci virgule, ni ko Sidna Jibril waxee mu jóge ca lawxul mahfuz, noonu la ko yonent bi. Yéen a ngi si wala si wér noonu jóge ca lawxul mahfuz, ndax alquran dafa wàcc ñetti yoon ba ñeent. Alquran jóge na ci ummul kitaabi wàcc ci lawxul mahfuz ba mat lépp, jóge ci lawxul mahfuz wàcc ci asamaan su mujj si lépp, ci guddi laylatul qadr ci weeru koor, di wàcc nag par aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci circonstance yi ko yee waral aaya ju nekk. Benn yahud yi di ko posé ay question ngir bëgg koo kole aaya joo xam ne day tontu lay juif yi laaj ñu wàcc, wala jullit ñi dañoo def loo xam ne yàlla bëggul loolu, aaya ji wàcc di tere loolu, wala ay nit werante xamuñu lu ci dëgg, aaya ji wàcc di àtte loola, wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam àgg ci situation boo xam ne am na xel ñaar, moo ñu gënoon a wóolu seen xel ci saxaaba yi, ñuy discuter question boobu, benn aaya ji bàyyi ba ñu jàpp dara ba ne lii la, aaya ji dikk dal ci seen kaw weddi li ñu defoon, xam leen wane ne lii la, wala bañ ko daataan jëfe aaya ji ñëw wan ne leen di noonu lii la. Ñu ngeen gisoon ci xare Badar biñ xeexee ba xeex bi mat, ñu jàpp ñu bari ci yëfar yi, Sidna Abubakar ne ay mbokk lañu, mën nañ leen a jéggal, laaj leen ak njot. Sidna Abubakar du mbokk, nañ leen rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak xalaatu Sidna Abubakar, dal leen di laaj jot, kenn ku ci nekk jot sa bopp. Aaya ji ñëw dal ci seen kaw, xupp leen, wane na leen budul woon nammeel ga yàlla bind ca qadim lahul mahfuz, kon lii ngeen def mbugal mu mag dana leen ci dikkal. Maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna arada dunya wala yuridu al-akhirata wallahu azizun hakim lawla kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun alim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban. Soog a ñëw. Kon bi nga xamee wàcc gi moo wàcc ci asamaan si mujj si muy laylatul qadr di weeru koor, moo tax ñu ne inna anzalnahu hu ji dellu ci alquran fii laylatul qadri. Wàcc gi nga xam ne mooy wàccu wàcc gu njëkk ga dikk ci lawhul mahfuz, wàcc ñaareel gi dikk ci asamaan ñaareel gi, wàcc gu ñetteel gi par aaya wàcc na mu toftaloo woon ca lawhul mahfuz, ndax nii mu dikk ci téere bi nii ñu ko bindee la wàcc ca lawhul mahfuz, waaye ci bi mu wàcc ci yonent bi da nga aaya ñaari aaya yu sës seen diggante mat na fukki at bi bii di wàcc ak bi bii di wàcc, dañ koo delloo nag ca na mu dikkee woon ca lawhul mahfuz ci lañ ko delloo. Kon alquran ni mu dikkee woon bi mu daataan ñëw ci doomu aadama yi, bi mu fi dikkee ci àdduna it noona la mel. Yonent ci làmmiñu arab booba yonent bi yokku ci, ñëwu ci, soppiwu ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne Mooy message boo xam ne daf ko dikkal rek, mel ne wax yi daan dikkal yonent mu wax ko ci làmmiñu boppam, moom la ñu tuddee al hadisul qudsi. Mooy hadis boo xam ne yonent bi salaam day wax mel ne suñu borom ay wax, te fekk na booba suñu borom ay wax, waaye message bi dafa dikk ci xolam moom ci boppam, mu wax ko ci arab yi boppam, ci waxinu boppam, comme ni yeneen téere yu njëkk yi. Kon mën nañ leen a comparé ak al hadisul qudsi, waaye mënuñ leen a comparé ak alquran. Alquran mooy texte révélé, yee ay texte inspiré lañu, ndax am na ci yoo xam ne buñ seetee évangile lu mat 10 évangile am na, buñ seetee ñeent yi ci mujj imposé ba des fi ay circonstances rek ko moo ko fi imposé, waaye du caa gi ñoo gën a wér yi ci des. Circonstances yooyu leen imposé itam, nga xam ne histoire a ko indi, teewul ñi ko bind am na ci yoo xam ne mosuñoo gis yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa jóge na fi ba mu ay am ay at ñu soog a juddu, te ñoom ñoo bind ci kem ne dañ leen a inspiré wane dañoo jot lumière Yàlla moo leen xamalal loolu. Kon wa loolu xam nañ ne du ay texte révélé, mais ay texte inspiré la, ñoom seen bopp sax loolu la ñu saxal.
Siyaare te di la ñaanal rek nga yàgg fi lool, ndax sax yàgg fi daal am na njëriñ ci doomu aadama yi lool, ndax am na lay wax luy jëriñ jullit ñi rek. Maa ngi laaj ci mbiru Xaadim Rasul, mbiru Sëriñ Tuubaa daal lay bëgg laaj, ndax dafa am na wax ne bi mu bàyyi ko ci géej gi ba toog lu mat ab diir, dafa ñaan daal dem penku siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bi nga toog mu jàgg daal xelam lépp nekk ci, moo xam ne dafa dugg xalwa, moo xam itam dafa ñaan ci suñu borom rek. Waaye daal ma ne waaw, ma ne moo xam ne dafa dugg xalwa, moo xam dafa ñaan ci suñu borom. Waaye bi nga xamee ne toog na daal ba war a dem siyaar ji yonent bi, ñaan na suñu borom, suñu borom wax ne ko may naa la fathul mubin, mat naa, may naa la fathul mubin baynaka wa baynaka madinatul munawwara. Waaw, ma ne mu ne ko may naa la fathul mubin baynaka wa baynaka madinatul munawwara. Waaw, baynaka wa baynaka madinatul munawwara. Mooy suñu borom ne ko may nañ la ko nga dem siyaare yonent bi. Waaw, nga dem siyaare yonent bi. Mais bi mu ko defee nag, mu toog ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko, xamal ko ne ko bul ñëw, ne ko bul dikk, ndax dégg naa ne yaa ngi bëgg a ñëw fii, waaye bul ñëw, ndax yow kat soo ñëwee dana am gan goo xam ne gii musuma am gan gu nu mel mukk, dana am gan goo xam ne gii musuma am gan gu nu mel mukk. Waaw, kon danaa dekki ba waa Makka gépp seen ni ma gàttandu si la ma Jëdda, waaw, Jëdda. Su ko defee nag bu boobaa suñu daanu fóonante, te su boobaa bu ma gisee daanu fóonante, te suñu fóonante suuf si ak asamaan si daañu fóonante. Kon nag yeddal bu ñëw, fekk na waajoon na bay bëgg a dem. Léegi nag bi mu ko defee mu toogaat ab diir, suñ borom teew rek lépp mu xol baa ngi ci biir bëgg a dem Màkk rek. Mais bi mu toogaatee diir nag, suñ yonent bi ne ko santal sa borom ci li bind, ñun ñëpp moonu moo ko bind, waaye Tuuba la sina amoon waa mine saaleeti Tuuba la wusul mahab. Kon de gannaaw gaa yu baax yëpp Tuuba la ñuy defee, danaa la fekk si Tuuba, danaa ànd ak Jibril ñu fekk si nañu Tuuba, tarfahul malaykatu ila Tuuba fi rasulillah. Loolu laay leerlu. Gannaaw bu loolu wéyee nag, ñoo ngi laaj itam mu jug jamono daal fu ñu ci toll
ay mandarga. Waaw, dégg naa li nga wax. Asalaamaaleykum. Waaw, laaj bi ngay laaj lu doy waar la, ni nga ko waxee it lu kéemaane la. Ñun nag xamul loolu. Li Sëñ Tuubaa bind daal moom la ñu gis. Buñ dee tontu ci mbiram lu mu bind ci xalimaam wala ci ñi mu doon jamonoonteel bokk ak ñoom ñu nekk ak moom, lu mu leen wax ñu jële ko ci ñoom lu wér, moom la ñuy faral di waxtaane. Bi nga xamee ne waaw na dim boobu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind, wax na ci ne Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu Jamono bi nga xamee ne sanc na Daaru Salaam ba jóge fa ba sanc Touba, jóge fa sax waaye sanc na Touba, sanc Touba Jolof, ba neexee nga ne Mbàkke Baari. Demoon na ba am doguk aji Makka ziyaara yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba demoon na ba àgg ci toppatoo yóbbal. Loolu moom boo seetee Irwaawu Nadim da nga ko ci gis. Yàlla dogal digganteem ak tubaab bi tali, mu dem ci géej gi, am ci jamono yim ci am, jóge fi ñëw dem gànnaar, am ci lam ci am ba dellu si. Mu dikkee itam nga xamee ne bokk na ci xasaayid yi nga xam ne ñii dañuy wax ne géej gi la ko bindee, ñii ne bi mu daataan dem ci géej gi. Rom naa sukóora lazi bil kaafi wa nuuni, wax na ci binaan bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru. Waxee ne zur man tuhibbu wa in shaqat bika daaru wa xaala min duni sahlun wa awaaru laa yamna annaka.